Aïda Ndiaye ngoog, Aïda Ndiaye la grande chanteuse, wàccal boog waykatu arène baa ngoog. Aïda Ndiaye, nuyu naa la.
Fay naa la, sama chéri.
Aïda Ndiaye, naka baat bi?
Ñu ngi fi rek di taqale.
Yaa ngi neex baat ba léegi.
Ñu ngi fi taqale daal di jàng rek.
Kaay wax ñu lan la booy woy, lan ngay sentir? Kaay wax ñu làmb.
Xanaa
Aïda nga wàcc, Aïda Ndiaye nga wàcc, Aïda Ndiaye nga wàcc. Kaay ma delloo ko bi.
Papa, ba ci kanam.
Aïda Ndiaye, nuyu naa la.
Fay naa la, sama chéri.
Waaw, Aïda Ndiaye.
Waaw.
Dañu lay gis ci arène bi rek, ñu yaay kan?
May Aïda Ndiaye bëgg fàllu.
Waaw.
Ba may dalee woy lam boobu xale bu ndaw depuis njaareem. Te jamonoy Daawuda Toob ak Boy Diouf ak Daam Sugeer.
Ak Dame Sugeer.
Waaw.
Yàgg ngaa woy.
Boobu lu xale bu ndaw laa.
Waaw.
Di woyal Daawuda Toob, doomi boori Pataar. Bu ma saan daal ma woyal, bu ma saan daan dama ko daan woyal doomi boori Pataar gi war nga say morom yoon wi. Dangaa damm sa yetu gel topp ci gaañ yi daan.
Ah, delluwaat si loolu neex na de, waxaatal nga ne.
Doomi boori Pataar, wan ma say morom yoon wi. Dangaa damm sa yetu ngor topp ci gaañ yi daan. Ñi la bëgg, ñi la bañ yépp yow la nuy xool. Yow dangaa damm sa yetu ngor topp ci gaañ yi daan. Loolu laa ko daan woyal.
Mu def ko lan? Nu mu ko doon
Mu daan ko ba bëreloo nag. Bu ma ko woyaloo rek mu bu bëre bëre bu neex sax nag. Ma dellu si fii, ñëw fii dëkk jàmm gën gii. Di ñëw mbapatu Lamsaar bi nga xam ne Max Mbengaan moo ko daan tëgg. Ak guy gi Pape Mbaye Sapot. Ak Boole Gay mbapatu jak saawaalo. Ma fekk fa ñoom Xaadim Njaay ñii ci man ci bi ñuy jàng bëre ci mbapat maa leen daan woyal.
Doon woyal.
Waaw.
Dëgg la.
Ak Tyson mi tey.
Tyson mel bu
Waaw, Tyson mi tey. Kon man dama yàgg di galère daal, galère dama galère daal ba yegg si fii, ba yegg si arène nationale.
Ba arène nationale.
Waaw.
Xam nga njëkk jox micro arène ah fii fii?
Ki ma jëkk a jox, ki ma jëkk a engagé arène nationale, Serigne Modou Niang nag, yal na ko Yàlla yërëm. Moo ma jëkk a engagé arène nationale. Boobu maa ngi sëy ak ndem si Yàlla si buur géwél sa xarit.
Sama xarit la, yàlla na ko Yàlla xare àjjana.
Yal na ko Yàlla xare àjjana. Lu ma am ci làmb moom laa koy gërëme, moo ko Ousmane Diouf.
Yaa gore.
Waaw, ndax ñoo ma tette ba indi ma ci arène nationale. Keroog ba nu invité kii Serigne Modou Niang XFM. Boobu Ousmane Diouf XFM la nekk. Fekk ko XFM, maag buur nu ngi toog nii sama néeg. Ñu dugg, ma woy ko moom sëñ Modou Niang daal di ne buur indil ma ko, kooku sa soxna la. Mu ne ko ah, mu ne ko indil ma ko bés ni ki tey li may fay Papa Ndiaye ay di ko fay Ndiku Cuun ak Moussa Diouf laa koy fay. Moo ma jëkk a daggal kii ma premièrement ba ma dem fa mu fay ma xaalis ba suñ joon Yàlla tey jii ba Yàlla jël ko mu ñibbi àjjana. Ñu ñëw nag, promoteur yi baax lool nag, ñoom ñëpp nag maase la nuun gi. Wax dëgg Yàlla, ku ci tëgg jox la la warloog yow. Dëgg Yàlla, ñu di leen sant nag, di leen gërëm, te xam ne li naan peccum liir bu neexee ndey jaa jàpp ca waggee moo ci nekk.
Mais woy fi yomb na.
Yomb na, yombut.
Siisante am na seen biir?
Non, fi mu ne ni sax buñ daan siisante it léegi siisante tunu, ndax ku ci nekk xam na sa morom, ndax ndiku mooy sunu mag ñun ñëpp. Wax dëgg Yàlla, ñu nekk fi bu ñëwee di way, ku war a way way, ku warta way way, waaye léeg-léeg nag moo xaw a am nu mu demee nag, waaye nag da ngay muñ rek. Waaw.
Seen kase ak ñaata la? 50 000, 100 000 la, 200 000?
50 000, xam nga kase moos kase ñoom de 50 000, xam nga 50 000 du kase, waaye nag Sant Yàlla rek.
Sant Yàlla. Dëgg la.
Fan si fi nekk am na ña nga xam buñ soñoon tey jii buñ la gisut dañ lay woo, dañ lay laaj mbaa jàmm la tey. Waaw, fan si nag dinañu defal promoteur yi. Dëgg la, bëgg na nag, waaye nag lamb moo bari kii, xam nga lamb moom dafa bari fere.
Dafa bëri après.
Dafa bari fere.
Mais ku wax mooy ñëw fii mooy déplacement. Te ñëpp gis nañ da nga am handicap. Loolu déplacement boobu ça te coûte cher.
Dama koy fay aller retour lii nga gis nii.
Fan ngay jógee?
Moom oto bi Kër Mbay Fall.
Jàmm gën. Kër Mbaye Fall ngay jógee.
Rii di su Kër Mbay Fall laay jóge.
Waaw.
Bu may ñëw damay jël oto aller ak retour.
Moom moo lay jël si waat.
Moo may jël siwaat bu lamb ji, buy lamb ji grand combat di waaj a soufflé Laa koy woo, ndax dama daan def bu ma ñëwee dugg taxi wàcc.
Nga woo ko.
Moo wàcce dugg, bu ma demee ñibbi bi doon problème, bala nga am taxi lu ne ngay daj.
Waaw.
Ndax fii bu làmb ji xasee tax fii benn oto du fi nangoo taxaw.
Déedéet.
Ndax danaan oto du fi taxaw ñu yàq sa kër. Bu ko defee nag dama bu ma ko indee moo wàccee dem Dawee ay coursoom bu grand combat bëgg a kii, ma woo ko ne ko grand combat ngi kii, mu daal di ñëw xaar ma bu làmb ji jeexee ma am fi li may am ñibbi di ko fay aller retour.
Dem. À part woy, lan ngay def?
À part way, maa ngi taqale rek.
Ñu taxale.
Maa ngi taqale rek, yor sama table rek. Bu ma amut fu ma waye daal, jël sama table di njaay sama njaayum géwél, samay cuuraay ak ay fer yi, ay fer ak i sër. Loolu da la am.
Fer yooyu nu mu tudd?
Ah, ay bin bin.
Ah, ay bin bin am na ay tur, amul yeneen cuuraay yi nu mu
Am na, ah, cuuraay yi kay am na tur. Cuuraay yi moom maa ngi ceeg cuuraay yu neex daal. Cuuraay yi neex daal. Tëddal te ne muuta ngi ci. Ah, yëpp a ngi ci. Sarxataan ak yëpp a ngi ci. Waaw, goowe gunu saaf ak yëpp a ngi ci. Waaw.
Sa handicap bi fan la, da nga ko judduwaale wala?
Non, judduwaale wu ma ko nag.
Nan la demee moom, ma sœur?
Bi ma amee 7 at la ma dal. Ma waree juggu ayal, waaw.
Bi nga amee Poliomyélite la.
Polio la, waaw, polio. Waaw, 7 ans. Waaw, waaye nag Yàlla baax na daal.
Nan nga ko dundee?
Feer xam na Yàlla la, yëfi Yàlla la, jëf-jëfu Yàlla, Yàllaay dogal ci jaam. Mooy xool la ko neex mu def ko ci jaam. Mënoon na ma koo def ba pare mayuma xel ma nga xam ne mën naa cee yor sama bopp. Fi mu ne nii ngay gis maa yor sama bopp, maay fay sama luyaas, yor samay njaboot, di joxe sama dépasse.
Mosoo tàllal loxo?
Daanaa ko def, yàgg na ba may xale, ba ma gënee nekk xale. Waaye bi ma fàttalikoo it, dëgg Yàlla, defatuma ko. Waaw.
Yaay nan la dundee loolu? Mu nga doon dox, jékki-jékki doxatoo, am polio.
Am lu ko naqaree. Sama yaay dem na ba bi may laata ami beeke, dem na ba jaay këram, xaaj këram jaay pour faje ma.
Oh.
Fann gi laa nekkoon, centre de préas bu Fann. Fa laa amee beeke, fa laa amee appareil bii may takk. Ci appareil bii may takk fi mu ne nii dafa xaw a am problème sax, te fi mu ne nii boo ko jënd tey jii 150 000 la koy may.
Te dafa commencé yàqu.
Waaw, bee passé ba mu amee problème, jéey seen maa ngi koy sant di ko gërëm ak kanji moo ma joxoon li ma ko defarloo moom jéey. Barki démb it ba ma amee problème mu luyaas, kanji mi nga xam ne moom itamit ba ma ko waxee moo ma ci jàppale. Xam nga boo doonee jigéen sosoo fenn, amoo kenn ku la jàppale. Sa doom dëgg la mi ngi taqale, waaye mënulaa yor benn yor bi, ndax xam nga ne liggéey moom bariwut Sénégal. Ngay boole lépp, bëgg a fay appartement, bëgg a fay lépp, day xaw a metti. Waaye nag sant Yàlla rek.
Ñaata bant nga am?
Am naa ñaari bant.
Ak buur géwél?
Góor ak jigéen.
Buur géwél nga ko amee?
Déedéet, buur géwél amaluma ko.
Ah, amu leen bant.
Waaw, kenn ko.
Mosoo toog jékki-jékki rek sa rongoñ wat?
Pour am lu ma naqari? Pour nii ma mel? Non, dëgg Yàlla, ndax yéen ñi boo ko defee sax weddi Yàlla la.
Ci biir làmb bi joo jékki-jékki rek ñu def la lu la métti ndax sa handicap?
Non, dina ma metti, waaye du ma xool ne handicap bee tax ñu def ma ko. Dama koy faj ci saase, waaye du tax ma ne jàpp ne handicap bee ma tax ñu def ma ko. Damay xam ne rek lu war a am rek dafa am, ndax handicap bi moom Yàlla ma ko teg, te am na ña nga xam ne handicapé wu ne defuñu leen ne la ma mën a lijjanti mënuñu koo lijjanti, foo ma mën a dugg mënuñu faa dugg, la ma mën a def mënuñu koo def, waaw.
Kontaan ci yow.
Maa ngi bég ci yow.
Looy tàggatoo ak benn woy?
Ah, ngañ dem maak wali ma taj njaay kuy galis na ibakan ngañ dem maak baay waali njaay a tureer na.
Woy ñu benn woy poliomyélite, ñi nga xam ne tey say mbokk yi nga xam ne tey am nañ ko di yow nga fier def nekk di génn si nit ñi, woy ñu benn woy polio.
Billaay, lu waay di ñaan war na ca boole wér gi yaram.
Oh.
Wér gi yaram ci ngay mën a bànneexoo. Boo lekkee ba suur booba na nga ànd ak wér gi yaram. Bu dund gi doyul doo tara bànneexoo. Waaye laawu du jaawale yi jëf ci jaam bi. Kullu nafsin zaa'iqatul mawtin. Yow na nga nangu jëf yow jaam. Yàlla lu mu def noonu la, jaam mënu ci dara. Nattu bi la Yàlla teg nang ko nangu jaam be. Bur Yàllaay dogal, Yàlla Mi dogalu jaame, jaam bi nangul dogalu buur be.
Bul wàccee sama rongoñ, jërëjëf. Dañu soxna Aïda Ndiaye, kontaan ci yow.
Maa ngi bég.
Ma bàyyi la nga dugg.
Waa, baax na.
Jërëjëf soxna Aïda Ndiaye bokk.
Ay grand, ku baax a ngi nii.
Loo koy témoigner?
Ku baax, barki Seydina Mohamed, ku baax te bu ko neexoon def neneen. Mais am na personnalité, am na dignité. Wërsëg nag Yàlla moo koy joxe, mais personnalité ak dignité ni ta koy may boppam. Wutal na ko su boppam, xam na mooy kan. Lii nag man maa la ko waxal. Ok.
Merci, yaa baax rek. Iba, merci.
Yàlla na Yàlla fay, taxawu la. Ndeysaan. Grand, lan ngay wax si woykat bi?
Kii suñu bokk la. Dëkk borom jàmm gën. Kii suñu dëkkandoo la, jàmm gën la dëkk. Moo ñu yar. Ñun waa Kër Fol.
Lan ngay wax si kii?
Non, kii naanaan la. Kii kenn du moom. Kii Yàlla na ko Yàlla may gudd fan.
Amiin, amiin. Gars yi, lan ngeen di wax si Aïda Ndiaye?
Aïda Ndiaye, Ndiaye jaate Ndiaye, Sénégal Ndiaye, Gaynde Ndiaye. Yaa ngi dégg.
Ndeysaan, ñu topp Aïda.